Guys, yaa xayti Moulana Serita Paradis Masai Balago Framaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la histoire bi nga xamante ne mu ngi lembe ci internet bi, liñ ci gën a nemmeeku mooy Lamine Naar ak Amina Poté moom nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla CM bi am na ay nit ñoo xamante ne ñoo ci dugg rek di ruutaale ak di jaxase. Waaye li ñu gën a nemmeeku nag mooy doomam ju góor jooju nga xamante ne moo génn di seedeel yaay ji ay kàddu yu rafet. Nee na yaayam dafa jullite waaye demul dikkul, te yaayam aar na leen, yiir leen. Dëgg la nag, sa yaay ku baax la, wax dëgg fa Yàlla, wax vraiment, ndax nit bu fekkee ne jullit nga di julli benn nga yéene ñëpp jàmm ba pare liggéey ba àddina yëpp ràññee la, loolu yëpp dëgg la. Mais man lan laa d'accordul mooy wax dëgg fa Yàlla yow xale nga te warul jarul woon ngay génn di wax, ndax ñi nga xamante ne ñoo bañ sa yaay wala ñi nga xamante ne ñooy waxal sa yaay wax ju ñaaw, yow munoo génn démentir ba ñu bàyyi ko, ndax nit bu bonee bon na, te nit bu la naree bonal rek kenn mënut a fexe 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 ba du wax ci yow lu ñaaw. Kon daal man bu ma soñoon yow moom nga xamante ne yaay doomu Amina Poté nekk taawam, ah, li nga génn noonu di wax sax jarul woon ngay génn di wax di seede, ndax histoire bi moom wax dëgg fa Yàlla jarul woon sax nga ciy dugg, ndax xam nañ ne sa yaay ku baax la vraiment. Waaye man ba histoire bi jugee laa ne leen sëy àndul ak wax ju bëri, sëy àndul ak lu xew rek nga daal di ñëw jooytu ko ci internet bi, ndax internet bi dafa nekk loo xamante ne am na ñoo xamante ne c'était juste pour détruire sa vie la, c'était juste pour yàq la ba nga yàqu te mënoo ci dara. Donc yow boo xamee loolu rek toogal nga sëy. Kan moo la ñor? Malick Naar, ay doomam ak yaayam rek moo la ñor. Kon ñi li ngay expliquer yëpp concerné wul sax ñi ngi koy expliquer, parce que ku ci nekk yaa ngi yor problème bu day ni bërigo nga bëgg a lijjanti kopp jàmbur, donc c'est pas importance. Kon daal en tout cas man lan laa lay ñaanal muy doomu Amina Poté boobu nga xamante ne moo génn di démentiral yaayam di wax, jarul woon ngay génn di waxal sa yaay, ndax yow xale nga. Te nee naa la xale boo nekkee xale fukkisal ci sa jàng bu fekkee yaa ngi jàng, waaye bu dee yaa ngi liggéey nga fukki ci sa liggéey rek ba daal di nekk mag, ndax nee naa la ay waxi mag day tojalaate, te nee naa la internet bi ay koobaa ci nekk, ay kooba barajo yoo xamante ne nii xëy rek di wili bande ay vie wu jàmbur la ñuy nekk di def, ndax ñoom seen vie dafa rate. Vie bu rate nag weesuwul yow nga nekk di détruire nit koo xamante ne ni moo la gën ci A gën la ci B, ndax nee naa la bu fekkoon ne moom ni mu mel noonu nga mel kon Sénégal dina avancé, ndax moom marqué na empreinte am ci liggéey bi nga xamante ne mu ngi ko doon def muy animateur bi, waaye marqué na empreinte am ci kenn mësu koo dégg ci lu ñaaw. En tout cas daal man Europe léegi man jaaxal na ma, ndax Europe li ma ci xamoon mooy fukki ci liggéey kenn bañ a am jot, waaye léegi waa Europe ñoo ëpp jot sax ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal, parce que ñoom dañuy toog di live, waaye nee naa dañuy toog di yàqante njaajaan njaay nekk di dugg ci viwu jàmbur tamit di ca wax naka sudul noonu. Wax dëgg fa Yàlla loolu teguwul fenn. Kon yow maa ngi lay ñaan yow doomu Amina Poté boobu nga delluwaat sa place rek daal di toog te xam ne wax day tojalaate, ndax ñi ngay waxal ñoo la mag, ëpp la capacité, waaye ay kooba baraajooyal lañu yoo xamante ne nii tekkiwuñu dara. Ndax nit nag boo tekkee doo dugg ci biiwu jàmbur di jaxase ak di mélanger, te jarut ngay génn di démentir naan sama yaay nii la mel wala sa yaay naa la mel, ndax Yàlla borom bët bu rëy bii ku ci nekk xam na liy sa capacité, ku nekk xam na yow li nga mën ak li nga mënul. Kon daal en tout cas maa ngi leen di ñaanal rek ngeen daal di retrouver waat yéen seen famille boobu noonu rek te bañ cee dugal internet bi, ndax même Malick Naar moom nga xamante ne moo génn di wax sax li muy wax c'est pas importance, parce que nit da ngay am personnalité ak dignité, nit da ngay am classe, waaye nit da ngay am fulla ak fayda. Patak Youssou Ndour googu mu daal di dem rek peese ca bu dee 7 kilo rek mu daal di koy làmboo rek ne patt boole patak organisé, yor njabootam yor ay doomam, waaye nee naa la fukki ci liggéeyam rek di liggéey, ndax nee naa ne loolu mooy fulla. Waaye génn ku ne la a nga ne ko bee, ku ne la lii nga ne ko laa, jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi jóob yaa ma ne maane la gi mel ni tuleeg màlle ci internet bi, loolu rafetul te jaaduwul, parce que da ngeen am njaboot te seen njaboot yi dañuy màgg, nga màgg fi nag ñu naan sa papa ak sa yaay ñoo fi nekkoon fii ci internet bi di xiiroo ko ngaayoo, ku nekk di génnee sa ayibu morom, li ba jàmm la wala Malick Naar dafa coofe boog, ah bu dee dafa jantale coofe xale yi topp ko. Amina na fees place am rek dell, ndax nit boo feesee dell sa place wax dëgg fa Yàlla yaakaar naa ne kenn du la fa mën a fekk rek di la buux naan la dégagel. Donc man daal lu ma koy ñaanal mu daal di fukki ci sëyam, toog jàppan jàmburam, toppatoo jëkkëram, bu waree raxas tànk ya na ko raxas, waaye bu waree dàmp na ko dàmp, bu ko waree jox lekk nga jox ko mu lekk ba suur, daal di naan ba màndi, daal di téye njaboot gi bu baax. Loolu rek mooy sëy. Waaye nekk ci internet bi ku ne la a nga ne ko bee, ku ne la jokkoor maajoor nga ne ko jokkoor leen, loolu moom wax dëgg fa Yàlla ah rafetul te jaaduwul, ndax nee naa la doom nawle la, te sa doom bu génnee wax rek c'est parce que dafa am lu ko metti. Nit nag Bu fekkee yow yaay dem ca nit ña nga xamante ne boo waxee lii, bu ñu buggul gëm li nga wax, duñ ko gëm. Da ngay def très attention di leen moytu. Kon wax jéeg yooyu noonu yëpp, en tout cas jaru ko. Nga focus ci sa sëy, sa jëkkër rek ñor la. Ah, te yaa ngi nekk foofu ca États-Unis, te États-Unis nag ñoom du ñu dóore, ñoom ay bal la ñuy tiire. Te man dëkk boo xam ne dañuy tiire waate ay bal moom, dëkk boobu boo ca nekkee rek da ngay daal di boole patak organiser di liggéey. Ndax États-Unis ku ko xamul dégg nga ko, dañ lay fekk ba sa biir kër tiire la bal, wala nga génn di dem di def say course ak yooyu. Ñaanalu ma la ko, maa ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, nga dund ba sa njaboot gi di la weer di la weer yi. Waaye da nga nekk ci dëkk boo xamante ne nii, ah, nit ña dañoo capable coupable rey laak naan ci ndox bi la ñu yemale. Te ñoom wax dëgg fa Yàlla ndox bi la ñu yemale. Te ñoom wax dëgg fa Yàlla dama yaakaar seen lekk yi ñuy lekk moo tax ñu gaaw a tiire waate ay pistolet. En tout cas daal maa ngi lay ñaanal nga daal di sokkorloo ne asamaan ak suuf yaak Lamine Naar moomu, te nag nga daal di uuf sa njaboot gi, sëy sa sëy, te bàyyi waxu internet bi. Ndax waxu internet bi ay kooba baraajoo ci nekk, nit ñoo xam ne bëgguñu kuy sëy, bëgguñu kuy dem, bëgguñu koo xamante ne nii day tekki. Ñoom lu ñuy bëgg rek ngay daanu wala ngay raam wala ñu lay ketal di la ñaanal, ñu lay naan waaw nañ ko wutal ndimbal, nañ ko dimbaleeg, nañ ko lii, nañ ko laa. Donc Amina, wax dëgg fa Yàlla man je estime beaucoup. Donc dama bëgg nga focus ci sa liggéey, focus ci sa njaboot. En tout cas nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Kumbi Souran, Souran Band. Nee naa la Kumbi Souran dafa génne benn son bu neex, bàyyi yaay bàyyi baay topp la. Nit nag bu bàyyee yaay bàyyi baay topp la, yaakaar naa ne lépp loo am war nga ko caa mën a may, waaye foo jëm war nga ko kaa wax. Te nee naa la loo xam rek wax ko ko, waaye foo jëm yóbbu ko, te loo am may ko ca. Kon Kumbi Souran, yéen ñëpp na ngeen dem like son boobu nga xamante ne moom la génnee, daal di koy déglu, may ko ay kër yu bëree bëree bëri, ndax daa jàng musique ba jàng jotee ca Douta Seck. Ku xam Kumbi Souran nag xam ko ci fulla, fayda, personnalité ak dignité. Ba sëy jotee rek mu daal di sëy, joxe exemple, nekk taw. Waaye nee naa la yow échec ko, ndax nee naa la boo dul taaw yaa topp ca taaw, waaye échec ko, boo échec koon rek sa rakk yi ñoom mareeg ñooñu rek dañuy daal di échec. Kon ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak weer, Kumbis ma cocotte, ma copine, mu nekk foofee ca Belgique di fa sëy. En tout cas kontaan nañu ci son bi, neex na torop, ndax ki bàyyi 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 yaay jóge ci dëkk daal di dem ci dëkk, kooku yaakaar naa ne nga daal di koy jàppale rek mu daal di sëy sëyam. Kon Kumbis ñu ngi lay encouragé ci woy yi, waaye ñu ngi lay encouragé ci sëy bi nga daal di ciy am ay Seex yu góor, waaye yeneen son ak yeneen son daal di ciy topp rek ba nga indil ñu disque d'or ak disque platine. En tout cas ñu ngi la koy ñaanal, maa ngi la koy souhaité bu baax a baax a baax a baax. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan? Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne employé boobu nga xamante ne fu mu jëmoon rek da koy daal di yóbbu, waaye lu mu xam da koy wax, waaye lu mu am da ko cay may. Muy buu démb dañ ko seetlu muy def live bu am jom, waaye nee naa la boole kook ay wax yu bëri. Nee na bu da ko saaga mu fayu, mu dóor ko mu fayu. Nee na bu daal di koy dóor ba def yaram ba tërgën, mu jooy ba ëxët. Waaye nee naa la mu ngay laay fal bu, nee na ko àddina yëpp dinañ la dégg, dinaa la siiwal. En tout cas maam, loolu munoon naa ñàkk, ndax newoon nga fi bu mooy sa doom, ba boo doon dem Dubaay sax danga ko doon yóbbaale. Nit nag foog ngay am muñukaay, ndax nee naa la bu fekkee nit bu la defee dara rek nga daal di fayantoog moom, te yow ñi nga jot a dàq sax dañoo bëri, kon bu yàggee rek dañ lay sikkal yow, ndax ñëpp mënuñoo booloo sikk. Bëri nga xët-xët, bëri nga kii, mais wax dëgg fa Yàlla xol bu rafet nga am, xol bu nice. Bu nag waroon naa xool ci li nga xamante ne moom nga ko defal, ndax nee naa la ba tukki jotee yóbbuwul rakam, yow la daa di yóbbu. Nee naa la ba defal jotee tamit dalaa jël teg la ci kanam. Kon yow boo waree xeex ak Mame Ndiaye rek war ngaa xool ñi nga xamante ne ñoom la bàyyi daal di lay jël yëkkati la ba ca kaw. En tout cas maam, affaire bi da ko metti, te Sénégal nañuy jàppale nit ñi, parce que parfois nit am problème di waxtu, di kebetu, di wax, nga yaakaar ne kii mu ngi nekk, nekkul, c'est parce que dafa am problème. Loolu nag tubaab yi ñoo koy xam, mais sénégalais yi duñ ko xam. Comme maa ngi seetaan benn émission bu Bibiche doon def, Bibiche yaayam dafa gaañu, affaire bi traumatisé ko, nit ñi ñu ngi koy challenge, yaakaar ne affaire bi, mais Bibiche dafa am problème. Ku mel ni Mame Ndiaye Savon parfois aussi day am problème, parce que day soxla nit ku mu waxal nga daal di koy conseiller. Mooy tax nit ki bu amee ay problème yu nekk ci moom day waxtu rek, day wax wax ju bëri, du mun di noppi. Léegi nag Sénégal dañu duñu xam nit, ñoom dañuy yaakaar ne yow da nga bëri wax wala, mais say problème ngay bëgg di évacuer, donc da ngay nekk di wax. Bibiche ndeysaan biñ ko interroger mi ngi wax bay jooy naan yaayam dafa gaañu te yaayam warul woon gaañu, ndax buy demati kan lay tàggu, kan moo koy ñaanalati. Loolu nekk ay mots yoo xamante ne nii day des ci bopp, après mooy indi nit ki amee dépression.
Ñu nit mun nga sol yore yére bu rafet, yére bu set, fekk yow sa xel nekkatul ak yow. Kon nañuy xoolaat nit ñi ni nga xamante ne noonu la ñuy doxalee. En tout cas bu maa ngi lay ñaan rek nga daal di juboowaat ak sa yaay Maam Ndiaye Savon, ndax ku la bëgg la vraiment. Xaw ma nag lan moo la jay ak lan moo la dugg rek ba nga daal di koy def noonu, mais jàppal ne àddina amul solo, te moom bàyyi na ñëpp daal di lay jël yëkkati la ba ca kaw. Kon xoolal ci loolu rek nga daal di koy rendre la pièce de la monnaie, bu ko def loo xamante ne say noon dañuy daal di reetaan. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Maria Sin may si biige Maria Sin Mar sa Kings of gaynde gi konkorong kong jërëjëf, bu ko def loo xamante ne say noon dañuy daal di reetaan. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Maria Sin may si biige Maria Sin Mar sa Kings of gaynde gi konkorong kong jërëjëfati jëfati jëfati. Nee naa la posté mu ngay posté ay photo ki vidéo yu am jom, yu nice, yu rafet. Xam nga moom dafa am style ba pare, wax dëgg fa Yàlla kaana la, kaana gu mag a mag a mag, ah konkorong kong xeer bu mag a koy toj, comme ni ko Met Sob di waxee. Waali nee naa la mën na sañse, mën na woy, dégg daali démb daali tey daali masaaya, ba pare am caaj, am feeling, ba pare dàq fi jabar. Nee naa la moom buñ doon woote kan moo dàq jabar ci Sénégal, soxna moo dàq ñëpp fii ci Sénégal. Waaye en tout cas Maria Sine may sa bige Maria Sine Mar mu ngi pare nag lu rëy loo xamante ne rek ñun ñëpp dinañ bàbbateku rek daal di cay dem. En tout cas ñu ngi koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, mu daal di sut waajuram yi rek ay fan, ndax nee naa la yow boo guddee fan rek, nee naa la lépp loo xamante ne nii rek namm nga ko ci Sénégal rek di nga ko daal di def. Bu leen seetaan vidéo bi nag mu neex a neex a neex, ngeen gis ma sama collier bii nga xamante ne mu ngi yaañ, nekk collier sud-africain yooyu. Xam nga man dama bëgg lu am caaj, bëgg lu stylé, bëgg lu xeere. Nee naa la ma daal di def collier bu nice ni sol tout noir rek, benn combinaison bu noir teg ci sama collier rek. Bu leen seetaan vidéo bi nag mu neex a neex a neex, ngeen daal di fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sanga foofee ca Le Soleil, ca restaurant ba, di lekk seeni crevette, gambas, calamar, ah brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale, am nañu ay moule, huître, oursin. Ngeen jàkkaarloog brise ba rek di ko lekk muy neex. Nee naa la ngeen di yokk seen doole yi mbëggeel, ndax nee naa la àddina yëpp teraanga la. Ki la teree happy ku ne moom mu ngay happy, mu ngay enjoy life am. Dee leen enjoy seen life ci saa yu ngeen ko mënee, ndax nee naa la àddina lépp teraanga la. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a doy dawaar.